Moo tax sunu borom di wax ak ñi gëm, yaa ayuha alladina amanu, ñépp bàyyi xel Yàlla ak ñuy woo, mu ne li ma taquluuna ma la tafaalu, lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def? Moo yées ci jullit. Jullit ni déet ba pare ni waaw moo tane waaw déet. Jullit warta wax waaw déet. Moo tax toujours bul yàkkamti. In jaakum fasiqun bi naba'in fata an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum. Mu ngokk, l'islam dafa ñëw pour boole ñu, ñun ñu tàqale suñu bopp. Ñun ñoo tàqale suñu bopp, te wahdatul bashariyati la Yàlla bëgg, nit ñëpp nekk benn, ndax ki ñu jaamu kenn la, li ñuy jaamoo da benn la, koor ak aj ak julleek yépp Yàllaa ko moom. Mais lu tax mënuñoo bokk am résultat wu julli nekk benn? Doo wax ci sa làmmiñ yow rek, làmmiñu julli yépp ci ngay waxe. Waaw, léegi ngeen waxoon ni Yàlla lu mu fi am, ñu ne jàkka, jàkka jooju nga xam ne tey dem na ba ñu koy tudde ay jàkka. Mais kon fu Sénégal jëm, mbokk yi? Comme que ñun, Yàlla ñu Yàlla jàppale, mënuñu ànd, tàqalikoo nañu, xottikoo nañu, kenn ku nekk dem na. Te l'islam rek moo fi nekk di diine dëgg. L'islam moo fi nekk di diine ku maandu, diine ju maandu. L'islam moo fi nekk di santaane lu baax, jikko yu rafet ak yépp. L'islam moo fi nekk te ku tuub mu jéggal la. Li bon te Sénégal tàmm ko léegi, kilifa guy taxaw di xas kilifa, mbokk mu jël téléphone di ko fay te naan lan mooy sujet bi tey, ci wax sa xalaat, ci kan nga koy wax? Yaa koy dundal, gis na la, xam na la, yorloo ko, nga jël sa kàddu dal ci kawam ba sa xol sedd. Moo tax gis nga boo gisee ñu am problème, kenn ku nekk boo jullee sa compte, sa julli dañ koy wiire ci compte ka ngay jëw. Wallahi bari na ñuy julli, Yàlla di wiire compte yooyu yépp. Lii ma leen di wax, hadis bi mooy atadruna manil muflis? Qaalu al muflisu fiina man? Mu ne déedéet, muflis dëgg-dëgg mooy ku indi julli gu Yàlla nangu, aj gu Yàlla nangu, asaka ju Yàlla nangu, koor gu Yàlla nangu, waaye lamiñ bii du ko téye mukk ci deru gor yi.
فالإسلام ولا تطلق ظاهر عن ارتياب نميمة وبهتان.
Xam nga dañuy wax, waxuma kenn na njaaloo ji, njaalo dafa xaram bittifaaq, waaye fanweeri njaalo yu tegal juróom benn moo gënal Yàlla toog di déglu jëw. Seen maam Seydi Hadj Malick woy na ko, c'est que dama dul daw di sukkandiku ci moom toujours rek, waaye fanweeri njaalo yu tegal juróom benn wala lu ko ëpp moo gënal Yàlla nga toog di déglu jëw. Waxuma nga toog di jëw de, waaye nga toog di déglu jëw.
أشد وأدنى من 30 زنية لدى البعد في الإسلام ساسلوا.
Mu ngoog, Seydi Hadj Malick wax na ko, kiy jëw ak kiy déglu, kan moo ci may morom ma mu wax? Kii bu amuloon kuy déglu, boo ko fekkoon ca taatu garab ga muy wax, nga naan waaw de, diw de dafa dof, mu nga ca taatu garab ga moom rek di wax. Waaye bu amul ku déglu rek, kenn du wax. Moo tax toujours, toujours, toujours dañu bàyyi xel ni julli yi ñuy julli, Yàlla di ko nangu, ñu ngi koy wiire ci compte jàmbur. Wallahi mu ngi ci xadis boobu ma leen wax. Te kuy jëw nit ku nekk, ëllëg Yàlla dana def benn jëmm, daggate ko, taal ko, jox la ni la lekkal nga gis. Ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axihi mayitan fa karihtumuhu.